Salaamaaleykum yéen waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen présenté ci seen bu bees bi di Élevage Pro TV. Élevage Pro TV seen la bi nga xam ne da leen di jàngal nan ngeen mën a yore seen jur gi, nan ngeen mën a toppatoo seen jur gi ci wàllu alimentation, ci wàllu sanitaire, ci wàllu entretien. Dinañ invité ay vétérinaire, ñu jox leen ay conseils ak yan garab ngeen war a jëfandikoo ci bépp feebar bi nga xam ne dina jël jur gi. Kon di leen wax ni bu leen fàtte ci abonné ci chaîne bi di Élevage Pro TV ngir ngeen mën a am information yu leen di jàppale ci seeni jur gi, moo xam kii doog a tàmbali la, moo xam ku ci yàgg te xamul nan la ñuy def ba mën a am production yu baax ci jur gi, ci ganaar ak lépp. Asalaamaaleykum yéen sama gars yi, gis ngeen tey parmi les techniques d'engraissement du bétail, tey dañu ñëw présenté leen lenn ci mélange yi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne dina gaaw a engraisser xar yi. Gis ngeen lii mbokk la, mélange mbokk ak blé. Bu leen neex ngeen yokk ca basi wala yeneen yi nga xam ne compatible na pour ngeen mën koo jox xar yi. Waaye gis ngeen tey damay jël mbokk bi ak blé bi, boole ko ripaas bii ngeen di gis. Gis ngeen, waaye na ngeen utu nag ripaas bu am qualité, ndax am na ripaas yoo xam ne daanaka cox kese la. Waaye gis ngeen ripaas yi moom bu ama am solo la, lu mel ni ripaas waa NMA, ripaas la bu baax la, ak yeneen ak yeneen. Gis ngeen léegi ñu andi ko tooyal ko, ngeen gis. Waaye nag dafa am quantité ndox, parce que ripaas bi ngeen di gis daanaka presque 3 kilos la, mu bu compatible mun na ñeent pour ñeenti xar. Gis ngeen, kon ñu bàyyi tuuti mu gajaf, ñu bàyyi tuuti mu gajaf, ñu may koy quelque temps. Voilà, gis ngeen, quelque temps rek mu daal di gajaf, ndax ripaas bi gaaw na sekki. Am na ripaas yoo xam ne gaawuñu sekki, waaye nañ bàyyi tuuti quelques minutes rek mu daal di sekki bu baax a baax a baax. Voilà, gis ngeen léegi mélange baa ngi nii, dama koy jéem a sotti ci ripaas bi. Gis ngeen mu ngi nii, mu toll nii sekki na, mu ngi jug. Gis ngeen sekki na, léegi dama koy sotti ci ripaas bi. Gis ngeen, voilà, léegi sotti naa ko. Ñu bàyyi tuuti aussi ngooñ bi ak blé bi ñu daal di xaw a gëjëf tuuti ànd ak ripaas bi en attendant. Bu ko defee sekki ripaas bi xaw a gën a jug, bu ko defee mboq bi xaw a aussi xaw a nooy tuuti ak blé bi, ndax dina dimbali xar yi ci yëy bi. Gis ngeen, voilà, ñu xaar quelques secondes. Voilà, léegi gis ngeen lépp gajaf na. Gis ngeen jóg na, gajaf na. Léegi ñu jël xorom. Gis ngeen xorom bu weex tal ngeen di ut, xorom bu weex bi ngeen daal di ko mélanger. Voilà, ngeen suy ko ci biir. Gis ngeen comme ni ñu koy suyee nii. Ko defee lépp ngeen di mélanger, lépp ngeen di mélanger ba mu mélange bu baax a baax, ndax kii bu war lewet bu xawee saf xorom tuuti dina gën a attirer xar yi ngir ñu gën ko mën a gaaw a lekk. Gis ngeen, gis ngeen xorom bi bu mu néew waaye aussi bu mu ëpp, ndax baaxul ci wér-gu-yaram jur gi bu mu ëpp. Gis ngeen, voilà, ngeen mélanger ko bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee ngeen koy bàyyi ay quelques minutes après, ndax blé bi ak mbokk bi xaw a gën a gajaf. Gis ngeen ñu jaxase ko. Gis ngeen après nag dina xaw a lóor. Bu ko defee nag yeneen xool, am ngeen choix mu bañ a lóor, am ngeen choix aussi mu lóor, mais ndox bu mu ëpp nag, ba mu ëpp ba mu mel ni, voilà, ba mu mel ni ndox kese. Waaye lóor tamit bu lóoree na yem rek, na yem. Bu ko defee loolu day permettre xar yi ñu gën ko mën a gaaw a lekk. Wala tamit bu la neexee nga def ko mu bañ a lóor. Gis ngeen, voilà, gis ngeen léegi mu ngi jaxasoo nii. Gis ngeen mu ngi jaxasoo nii. Lii moom vraiment bokk na ci technique yi nga xam ne vraiment lii boo koy def te respect. Gis ngeen, voilà le résultat. Gis ngeen xar yi ñu ngi nii di ko lekk. Gis ngeen, macha Allah. Voilà, xar yaa ngi nii di ko lekk. Gis ngeen, voilà, macha Allah. Gis ngeen ñu koy lekk. Gis ngeen ni ñu commencé funki nii, donte seen biir yi la. Macha Allah, gis ngeen. Kon Élevage Pro TV moo leen di présenter technique yii nga xam ne boo leen ko jëfandikoo seen bétail dina leen jural ay résultats yu baax. Maanaam aliments yi na fexe ba mucc ayib, na doon aliment yu baax ak mélange yu wóor. Technique yi boo leen koy def, bu soobee Yàlla di ngeen am production bu baax a baax a baax. Gis ngeen lii mélange mbokk la ak blé. Gis ngeen mu ngi noonu ngeen di gis, macha Allah, mu ngi noonu ngeen di gis. Voilà, kon bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte abonné ci chaîne bii di Élevage Pro TV. Da ngeen di daal di bës abonné, après ngeen daal di bës cloche de notification. Bu leen fàtte aussi boo leen seetaani vidéo yi ba pare ngeen daal di bës ay j'aime, ndax loolu mooy évoluer chaîne bi. Voilà, mu ngi noonu. Gis ngeen aussi lekk mu ngeen ko faral di séddale bu fekkee xar yi dañoo bëri. Gis ngeen mbokk yi, xar yi vraiment Ni nga ko mélangé ak ni nga ko defee day tax xar yi dañuy sawar lool. Gis ngeen, dañ koy lekk ak surtout xorom bi aussi, surtout xorom bi, xorom bi da leen di yóbbaale. Macha Allah, comme ni ngeen ko gisee nii, gis ngeen, gis ngeen, lekk bu gaaw lañ koy lekk. Bu xawee loolu tuuti, ñoom dañuy naanaale ndox bi aussi, day dindi mar bi. Ndax mu ngeen fii nii, mun ngeen wàññi quantité ndox bu ñuy naan après, ndox mu ngi leen di def ñuy naan, ndax lii dina wàññi